Ñii di waa Pastef ak ñii di waa Lacoste daal di tànn noonu lañ ko xamee Diomaye, porte-étendard du projet Pastef. Waaye tamit Lacoste teg na ci Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat, ginnaaw gisuñu ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko, te Diomaye moom mooy Ousmane Sonko, ndax ñoom it kon pare nañ ngir soutenir ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ànd ak moom ca élection présidentielle yu 25 février ñu dëgmal. Waaye it Mame Mbaye Niang moom it xam na ni 92 ci 420 maires yi nga xam nag ñoom ñoo parrainel Amadou Ba, ànduñu ak moom, duñu ko soutenir. Waaye tamit arrestation, répression ak affaire Ousmane Sonko, Human Rights Watch daal dina ci wax ci mbirum li nga xam moom mooy Sénégal. Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee, mu mel ni li nga doon wax sànq, yaakaar naa ñi nga xam ñoom la ko sax dégg nañ la, ndax ñoom pare nañu pour jàppale ki nga xam ne moom mooy Diomaye.
Balaa may ñëw ci Lacoste, Khalifa, Mame Mbaye Niang.
120 maires yi.
100% maires yëpp sax bañoon a ànd ak Amadou suñu yoon. Léegi population bi ñoom seen parrainage yi ñu doon uti, parrainage citoyen, luñ ca amee comme information na wax ci loolu. Yan information pare na leen ba pare, pare nañu leen, loolu ñoom la rek. Waaw, bu ko neexoon Sénégal gépp sax bu ñu ànd ak Amadou, moom ñoom la. Waaw, ñun nañu leeral ñun milliards yi nga xam ne moo waroon tax Prodac exister. Lu tax Prodac ba tey mënta exister? Kese question boobu lañ soxla mu indi ñu ci ay gindi kese. Waaw, léegi nag Lacoste li ñu def, Khalifa, day firndeel ni li Ousmane Sonko doon wax, booy dégluwaat ay discours am. Mu ñun dañoo am projet, projet bi du Ousmane Sonko kese moo ko mën a exécuter. Ousmane nit la, mooy li may faral di wax souvent di ko contextualiser. Te mooy li Seydina Aboubacar Sadiq taxawee woon bi yonent bi génnee àddina, mu taxaw ni képp ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi te du dee, waaye ku doon jaamu Seydina Mohamed moo taxoon ngay jëf, moo taxoon ngay jóg nekk ci diine ji, Mohamed xat maata. Léegi nag loolu li ma koy contextualiser mooy Ousmane Sonko dafa porter projet boo xam ne du ko séq ak ay nawleem ak aw askan woo xam ne ñoo koy kàttanal, di ko doole, gëm ko ci li mu leen woo, ci li mu ànd ak ñoom. Loolu nag Ousmane bu fi nekkul, Ousmane day tawat, Ousmane day absenté, Ousmane mbindeef la, dogal mën na ñëw ci kawam. Ndax porté boobu da projet bi dafa war a naax saay, dafa war a am continuité, parce que projet bu ñu jàpp ne dafa am njëriñ la. Kon moo tax lii Lacoste def moom laay xaar ci keneen ak keneen, te moo di ni réitérer, positionné wu, fësal ko, waaye te fidèle ci. Su fekkoon da nga choix Ousmane ni mooy sa candidat, wala changement bi ngay prôné ci réew mi, ndax dañu doon tëj say compte, ndax dañ la tere woon ni doo fi tourner, ndax dañ la tere woon ni doo seeti say militant, ndax dañ la tere woon ni doo def rencontre ci sa permanence, kum ci mën di doon nga jàpp ni loolu dëppoowul ak état de droit, injustice la, te ñi la ko teg ñooy régime bi, ñooy commanditaires yi. Li tax nag mooy pour mu dakk changement boobu mooy nga ñëw ci candidat yu nekk ci opposition bi, ngeen fexe faste seeni doole nii Lacoste def. Ndax Lacoste am na candidat yu fa nekkoon ñu jëloon ay fiches de parrainage, mais dañoo delloo woon seeni fiches de parrainage, renoncé seen candidature, ñëw taxaw ni Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Ni ki exemple bi Hadj Mansour di jël souvent ci Moustapha Guirassy, ci dayo bi nga xam ne am na ko ak daraja ji, te mu wàcce boppam, nangu dogal, waaye di gën a dëggu ci li nga xam ne mooy ay propos yoo xam ne da koy tenir, suy jëf rek day méngoo ak ay kàddu yi nga xam ne moom mooy ay engagement am. Loolu dafa am solo ci nit. Kon Khalifa, lii lañ doon xaar te yor yor li mu bind, mais nag na leen ci ñu bari fekk si, te moo di ñu focus ba mën fi jëlee changement. Mame Mbaye Niang nag, wax dëgg Yàlla, Khalifa, su yeboon Sénégal gépp bañ a ànd ak Amadou, ñu soxlawuñu woon moom mu ñu koy déclarer. Moom position moom la concerné, ñi mu bokkal camp ànd nañu ak Amadou, ànd ñoo Amadou, ñoom la ñu concerné. Pourquoi ñu toog ba tey bëgg a fasal nit ñi ànd ñoo ak Amadou? Lijjanti wuñ leen. Diirub liñ fi nekk, lu dal askan wi, lu yóbbee réew mi li muy dund, ñoom ñoom la.
Waaw, c'est important. Soo gis nañ révélation yi Mame Mbaye Niang def ba ñu bari am na loo xam ne peut-être ñu ngi koy laaj, waaye tamit Lacoste ñoom it pare nañ, attaché nañu seen ay ceinture ngir ànd ak ki nga xam moom mooy Bassirou Diomaye. Nee na 92 ci 120 maires yi soutenir ñu ki nga xam moom mooy Amadou Ba.
Ñoo xam dëgg Yàlla ñu sax kenn soutenir kenn sax ci ñoom. Ba ñu follee ko, ndax fal nañu 12 at doy na. Ñun waa Sénégal ñooy 12 ans doy na. Ñun suñu ñun fu.
Ma répété li ma waxoon sànq, dama ne ñoo xam Xalifa, ñoo xam ñun ñu suñ ñu jàppalante, ñu bañ a jàppalante, ñoom ñoo xam. Ñun en tout cas li ñu xam, Xalifa, mooy ñun incha Allah le 25 changement day am Sénégal. Loolu la ñu xam. Ñoom seeni xuloo ak seeni këral, ñoom dong la engagé.
Ñoom i neen la.
Gis nga, ñun duñu nangu la daloon sànqalañ di ñu dal. Ñun seetaani wu ñu xeexub ñay ba ñuy joggi. Ñun suñ ñoon nekku ci ñoom caaga de. Lu wér te wóor moo di ni kenn ku nekk amel nga compte booy régler Sénégalais yi. Ba booba.
Ça c'est sûr.
Ñun nag beneen bi ñuy waxaat mooy dafa am benn waykat bu mën a way, bu mën a taasu, bu dëkk Sénégal, bu doon way jabar xale, jabar xale, jabar xale. Ko way ngeen ki fàttaliku.
Jabar xale.
Jabar xale.
Jabar xale, jabar xale, jabar xale. Waaw, ñun président xale, président xale, Waaw, président xale, président xale, président xale.
président xale. Tey foofu nga génn.
Système bi Sénégal di doxee. Un jeune bu mën supporter ñun. Booy wanaat ma kanamu Diomaye gi waaye. Wan ma kanamu Diomaye gi booy. Indi yor yor. Jox ma yor yor. Voilà, xool leen kanam gi ndeysaan. Belli dal calme. Bàyyi ma sax nel jàkk kanamu Diomaye gi jàkk.
Booy ndeng.
Amul audience fixé ko, neexut a fixé nag quoi.
Waaw.
Kanamu kii mais nekk jàkk rek, amul audience di ko jàkk, nga xool kanamu Diomaye gi. Waaye président xale booy. Président xale, jeune frère, président xale.
Tey loolu mooy slogan bi.
Waaw.
Président xale xale.
Boo solee kos mu jàpp la, boo solee costume africain mu jàpp la.
Mu jàpp la. Yow ñuulaloo booy. Te ñun dañu soxla booy ku ñuulalul pour doxal.
Kon ñuulal daa am.
Ah.
Waaw, Sénégal habitude Sénégal la léegi. Man am na sax ñu ma maasal ñoo xam ne dañuy ñuulal, man leen bu leen ñuulal, bi jaaw sant Yàlla la bàyyi.
Billaahi.
Bi jaaw sant Yàlla la. At moo toll am na ko ci toll deful Yàlla lu tax Yàlla yóbbu ko. Booy nag yow ñuulaloo. Waaw, yow masqué wu woo. Yow booy amoo looy ragal. Moo la wax monsieur le président. Yow monsieur le président, fii ku ne da ngay wax li nga sant.
Jabar xale ngi.
Ah.
Jabar xale.
Am na ko way na voilà, prési xale, prési xale, prési xale, prési xale, prési xale. Waaw kay, waaw yow, prési xale, prési xale, prési xale. Xale bi dafa sañse mel ni moom, prési xale.
Waay. Yaa sonori laa koy def.
Prési gone, prési gone, prési gone.
Xale bi dafa sañse méngoog jamono, prési xale.
Waay.
Waaw.
Teg nga ko temps de. Ay ku koy produire.
Fii amul dualité, amul xëccoo. Ñun changement la ñu bëgg, dañuy am objectif. Fais ton choix.
Waay.
Waaw.
Surtout.
Booy votel Cheikh Tidiane Dièye, votel ko. Booy votel Bassirou Diomaye, votel ko. Booy votel Amadou Ba, yaa xam. Booy votel Déthié Fall, votel ko. Booy votel Aliou Mamadou Dia, votel ko. Waaye ku ne na votel ku la neex. Mais bu ñu fi créer ay dualité.
Léegi El Hadj.
Amu fi.
Youssou Ndour dafa am woy bu mu woyoon.
Waaw.
Ndax dalul tey ji ñi nga xam ni dañoo acharné woon focus ci Ousmane Sonko, muy dama doon làqatu.
Ba foofu laxasu.
Ba faf
nga laxas.
Lañ doon daw.
Non, way boobu baax na. Dañu soosu biig bi moom a biddanti Saful xolam, saful suukar te xamul lu mu doon.
loo.
Waay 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 waay, fàtte naa ko waaye. Li ma soloon biig ba léegi moo nekk nii.
Suukar saful xolam Waaw, Youssou Ndour.
Dama doon làqatu foofu laxasu, maa xamoon way ba.
Wuy walloo, wuy walloo.
Waaw, wuy wallu woy fu ma jëm.
Waaye ba xanaa dafa yàgg.
Waaw.
Moom a jaaxal, man ko moom a jaaxal.
Way boobu dama ko mokkaloon, Xalifa.
Ah.
Waaw.
Xalifa, maa yow réer nañ de.
Soosu biig bi moom biddanti loo, saful xolam, saful suukar, xamul lu mu doon.
Réer nañ kay.
Mënuma koo ràññee.
Mënuma koo ràññee. Li ma soloon biig ba léegi moo nekk nii.
Au secours, au secours, au secours, way fu ma jëm.
Doon.
Xalifa nag gis nga man ak yow nañ dellu rétro, nañ dellu rétro de.
Waay, waay, boobu
Nañ dellu rétro parfois.
Réer naa de.
Ah, réer nañu, ma ne ko réer nañu de.
Dama doon làqatu foofu laxasu. Wuy walloo yi.
Ah. Am na lu ñu rëcc nag kon.
Ah.
Am na lu ñu rëcc na Xalifa.
Réer
Waaw, parfois nañu dem rétro.
Balaa oto mbalit bee ñëw.
Ah.
Muy pompe.
Macha Allah, ngi daal dem jël suñu partenaire te ñëwaat.
Mooy li ma doon wax, gis nga, nit kenn du ko sous-estimé. Xam nga, dem may jeexal, maa ngi wax di recadrer benn taskatu xibaar bu naan Aliou Mamadou Dia kenn xamu ko. Nit kenn du ko sous-estimé. Te ñu doon naan Bass du jàll yëpp ay waxuñu lu dëgg.
Wallaahi.
Bass a ngi nii présidentiable.
Président xale.
Président xale, président xale.
Président xale. Président xale. Baye Sall.